Ci bopp nguur gi, Bougane Gueye Dany nee na defuñu dara 100 fan yoo xam ne pratiquement bu fekk mérito nañuy mbubb ci wàllu géew wane seen incompétence. Loolee la ñuy teg. En tout cas, bi mu jàkkaarloo ay militants am noonee la gisee politique gu ñi nekk ci bopp réew mi ni dañu laati gaaf. Moom nag mooy soog a feeñ na mu mel. Loolee mooy kàddu Clédor Sène, ndax la mu wonoon Sénégal yi ak fi mu mujj tey safaanoo na lool. Ñu teewlu kàddu Clédor Sène.
Dafa nekk di wane son véritable visage en fait, parce que xam nga moom dafa mbubba woon opposition bi. Ñu bëri dañ ko doon soupçonné nag. Man bokkoon naa ci ñi gëm ni ci opposition bi la ancré woon.
Daa am lu mu wane woon.
Waaw.
Pouvoir bi.
Déedéet, opposition bi contre Macky Sall dama ko gëmoon, parce que am na lu ma séq woon ak moom dans les années 70, 2019 plutôt, Avant présidentielle yi, parce que boobu ñu ngi nekkoon ci benn cadre, le Front national de résistance, bi ñuy xeex parrainage bi.
2019.
Taxawoon na taxawaayu xeexaay ba nga xam ne man, malgré rumeur yi, dama ne non, Bougane ci opposition la bokk.
Parce que nee nañ jege woon na Macky Sall trop.
Alors léegi posture teyam bi mooy won ne musta ànd ak ñun en fait, dafa doon def nii rek.
Deuxième tour.
Fi mu nekk nii, les masques sont en train de tomber. Fi mu nekk nii, ku àndul woon ak opposition bi, maanaam ku àndul woon ak askan bi, léegi feeñ nga. Parce que affaire bi du Pastef ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye. Gis nga ñi leen votel, mais askan bi la. Ñi amul carte Pastef ñoo ci ëpp fuuf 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 fuuf. Dañu woon tekk rek di xaar. Donc ñooñu, képp koo xam ni ànduloo woon ak ñoom, tey jii sa xol mu ngay metti. Donc doo mën a wax jàmm. 100 jours muy mel ni 100 ans. 100 jours mooy 3 weer. 3 weer mooy 100 jours de, 3 weer ak 10 fan.
10 fan, waaw.
Mooy 100 jours. Donc 100 jours ñu bëgg ci defar réew bu ñu yàq, réew bu am presque 17 000 milliards de bor, dëkk boo xam ne suuf si yëpp caxat-caxatee nañ ko, saax-saaxee nañ ko. Même BRT bi ñuy wax ak lu mu baax baax baax, mais nee nañu 450 milliards lañ ci def, te projet bi au début ñu ngi doon wax waxu 300 milliards, teer ji ci 450 milliards, te loolu xam nga dinañ ko lijjanti ji. Donc dëkk boo xam ni lépp yàq nañ ko. Gis ngeen rapport Covid 19 bi, Covid 2019 bi, mais 1000 milliards yoo xam ni Macky Sall moo ci teg loxo, ñoom ñu def ci lu leen neex. Yow nga ñëw ci dëkk boobu, jóge ci kaso bi, ñu tëj la 11 mois, tëj say ministre, tëj say militant. Ministre des transports dañ ko jàppoon, ministre du pétrole et des mines dañ ko jàppoon, premier ministre dañ ko jàppoon, président dañ ko jàppoon, seen DG yu bëri, ay Fadilou Keita borom CDC dañ ko jàppoon, ñoom Bilal Diatta, ñoom ñëpp dañ leen jàppoon. Taluñu dara, génn di campagne. Léegi ñu jël réew mi, réew mi yàqu yaxeet. Macky Sall balaa muy dem mu gaawantu signé ay décret pour gën a jaxase carte gi. Xoolal li Pape Alé Niang di daj RTS, parce que ku fa jiitu la mu mës a bañ dafa xaar bay dem nangu ko, di yokk ay 850 000 ci salaire. Nga xam ne 850 000 rek doy na salaire. Loolu bu yokkoo ci salaire, salaire boobu fu muy toll?
Am na ci am 1 million 300. Te du ko dañati.
Donc Sabotage yooyu ba noppi muy continuer. Yow nga yor sa groupe de presse, yore sa télé, loolu moo dul moo jaaduwul ci réew mi.
Ci naka?
Yore sa télé, yore sa journal, yore sa rajo, ba noppi nekk opposant. Mais imaginez le Pastef ba muy opposé wu, bu amoon télé du gën a yomb, bu amoon rajo dëkk bi du toj. Imaginez le Pastef amoon rajo, amoon télé, amoon journal, comme ni ko Youssou Ndour amee, ni ko Bougane amee, ni ko Mamadou Ibra Kane amee, ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu moo jaadootul, parce que lu muy indi mooy man tey jii su ma nekkee chef de parti politique, ma am doole, mais damay jënd ay action ci benn groupe de presse.
Parce que sama naataango opposant yi, du ma jàkkaarloo Bougane mu am loolu, man ma mën ko am te xaalis kese di ko joxe, ma am xaalis te du ma ko wut ni moom pour am influence ni moom. Bu yàggee, chapelle politique boo gis dafay am groupe de presse am. Bu boobaa métier presse dafay xaw a changer. Bu ngeen xoolee débat yi, chroniqueurs yi ñuy dajale, ñuy politique guddeeg bëccëg, di werante, di yuuxu, di def ay débat yu suufe yu ñàkk solo.
Au moment où waa Kafountine ñu ngi jeex ci seen jigéen ñi ñuy
Alors que y a des vrais problèmes yu ñu war a waxtaanee. Ñu nekk fii di daggasante ci ay plateau, ay daggasante ki werante ci ay plateau.
Xëccante dënn, mais dafa mel
Presse boobu, est-ce que moom la Sénégal mérité?
Voilà.
Clédor Sène doon jàngat média bu Sénégal ak leader politique yi nga xam ni dañu am média bu ko def benn arme ngir sonal ci di xeex xeex boo xam ni logiqueul par rapport ak fi ñu woowoon nit ñi ci wàllu média, ñu orienté complètement seen ligne rédactionnelle jëmale ko ci seen bopp ak seen njëriñu bopp. Ñu ko ci wàllu politique def ko mu nekk opportunité bi tax ñu mën di ak chaque instant et mënuñu ànd ak pouvoir, mënuñu ànd ak opposition, toujours du ñu xam nan la ñu mel, bokkuñu ci ñii, bokkuñu ci ñee, classé leen doon lu jafe lool. Jak ci ni Sénégal di doxee, loolee di njàngatum Clédor Sène. Abdourahmane Diouf mooy ministre bi wax lu jëm ci wàllu enseignement.